Terewul nga bokk ci. Nee na Yàlla moo lay tànn, boole la ci njabootu sëriñ bi, nga bokk ci. Mu ni ku doon murit rek, sëriñ bi la tànnal boppam. Waaye nag damay wax ni tànneef ci biir tànneef yi mooy ak murit. Murit boo gis dafa bokk ci la gën a gën, ndax am na lu gën, waaye am na lu gën a gën. Loolu mooy ak murit. Kon nag alhamdulillah bi nu sëriñ bi boolee ci boppam, ñu bëgg ko, wóolu ko, yaakaar ko, te doyloo ko, di ko liggéeyal. Sëriñ Abdul Ahad Mbakke mooy sadiq ba yeewoon ni ci bañ war a xam ni Sëñ Tuubaa deesu ko bokkaale ak dara. Ndax Sëñ Abdul Ahad Mbakke dafa waxoon ni gëm ak wóolu ak yaakaar, Sëriñ Tuubaa lañ koy def. Kon kuy gëm, gëmal Sëñ Tuubaa; kuy yaakaar, yaakaaral Sëriñ Tuubaa; kuy wóolu, wóolul Sëriñ Tuubaa. Ndax ki Yàlla wóolu ba dénk ko lépp, ba jox ko lépp, mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ki yenente bi wóolu ba lu ko sunu Borom joxoon mu jël ko jébbalaat ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, koo koy Sëriñ Tuubaa. Ndax lu Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala joxoon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu lépp yenente bi jébbalaat na ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. La ca gën a rëy te gën caa màgg muy am ramu ngir tàbbal nit àjjana sax, Rasulullahi, Sëñ Tuubaa tagg na ko, di ko tagg ba mu yëkkate ram moom may ko ko, di ko jox naa la. Moo tax mu ni ëllëg yawmal xiyaam, bu jaam ñëpp taxawee, bu junne malaaka, doomu aadama ñëpp taxaw, nee nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu demee aras waxtaaneeg sunu Borom booba ñeeku, Seexul Xadiim nee na dama koy dogaale. Wenn tagg rek laa koy fàttali ca mooy bu naajo di ko: antal karimu anal qadimu dëhran udimu fiika salami. Nee na bu keroogee Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam day tee ci loxo Sëñ Tuubaa di ko: Ahmadu, jaam ñaangoo rammal ku la neex mu tàbbi àjjana. Sëñ Tuubaa ni yëpp képp loxo bu tedd ba ni ko: Masamba, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko bu keroogee loxo bu tuuti bii ku mu sébb da ngay yendoo diñe fanaanee fande te kenn du ko mën a fay. Kon ndokk bi naa dégg Sëñ Tuubaa. Kon li Yàlla am te gënal ko lépp te am ci lenn mooy Sëñ Tuubaa. Yeneen yi bari na, 20,000 ak nangam lañ, wàllu yi bari nañ, lépp lu Yàlla am lépp baax la ko, bari la na ko, waaye lenn moom Sëñ Tuubaa mooy lenn ci Yàlla. Moom kenn la ci Yàlla, càppar culi la, moom amul dendal, moom rekk la. Kon kooku nag ku amee moom ak li mu daj ngir lislaam, war ngaa góorgóorlu. Li mu daj ngir Muhammadu Rasulullah, war ngaa góorgóorlu. Ndax Sëñ Tuubaa dafa raw ñëpp ci Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ku nekk am na loo góorgóorlu bind ko ci Yonent bi wax ko, waaye moom moo ne salaatu sitta bi madhi sitta tabihi bahta maati shaa'i. Maa xam moom ak daraja jooju Cheikh Ahmadou Bamba la ko Yàlla jox, moom mi nga xam ni at mi 12 weer la. Lii da koy tagg Yonent bi, boole di ko roy, di julli ci moom, di sëlmal ci moom, boole di ko roy. Musta am jot, musta am temps, musta bëgg dara, lépp mu jox ko Muhammadu Rasulullah. Kookoy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Loolu tax na Yàlla may ko lu muy kenn, loolu tax na Yàlla darajaal ko lu mu deelu kenn. Waaye loolu tax na nag Yàlla natt ko ay natt yoo xam ni amul kenn ku ko suñu Borom teg ci kaw suuf. Waaye Sëñ Tuubaa gardaangoo natt yooyu yëpp ba tey mu am li mu am ba àgg fi mu àgg. Sëñ Xaadim Hagasa wax na ko léegi, nee na bi Sëñ Tuubaa dem ci géej gi, sunu maam yëpp ñu ngi fi woon xiin. Waaw, wax na dëgg, waaye moo dimbali ñëpp nag. Ki samay lislaam moo Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Bis bi ñuy waajal muy màggalu Tuubaa, xam ngeen ni 1895 bu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul génn woon jàkkaarloo.
L'islam dafay naax saay ba faw, l'islam dafay nërmeelu ba faw, waaye ki sawee l'islam mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Kon génn gi mu génnoon le 10 août 1895 moo defar suñu mbir. Ñu koy màggal, mu nekk 18 safar, 18 fan ci weeru safar de bisu gaaw. Loolee ci l'islam yëkkati ko, ci la Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam amee ndam ba faw. Lu tax ma ni ci la amee ndam ba faw? Sëñ Tuubaa mooy ki àggale ab liggéeyam, yëkkati l'islam, yóbbu ko foo xam ni nit musu ko faa yóbbu ci kaw suuf te dootu am ba du lay tukki. Ndax ku fi mas a jaar, da nga fay jaar liggéey, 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 daal di faatu dem saw yoon. Waaye nag kafaaniyal baaxi ak mamaata samada, suñu waa ji moom du koy faatu, jógu fi. Moom fi la nekk, fi la sax. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti illa siwa nafsi. Bakkan bi mos dund da nga mos dee ba mu des Ahmadu. Ahmadu moom mi ngi fi te du fi jóg. Moo tax ab liggéey bi continuer. Moo tax waxtu bu ne nga gis tayam di leen di gàncax gi. Loolu romb rek, liggéey Sëñ Tuubaa bii ñëw moo koy gën a kawe, gën koo taw fi. Loolu lan la? Li ko waral mooy melaw Yàlla li nekk ci Sëñ Tuubaa. Dama xayaati li xayaatullahu allahu daaxilal jinaan daaxi. Jaxasoo gi mu jaxasoo borom bi subhanahu wa taala moo may Sëriñ Tuubaa loolu. Jaxasoo gi mu jaxasoo suñu borom subhanahu wa taala moo waral tarixa li mu mën a jëf ci lislaam, benn tarixa du ko man. Moo waral ay ñoñam ni ñu koy gëme ak ni ñu koy bëggee, mënu ko gis xamee. Moo tax murit day dox ci Sëriñ Tuubaa. Murit du am sago ci sëriñ bi. Murit du doxee sago ci sëriñ bi, du calculé. Murit da ngay jël sa lépp rek, sa mbaxtam ci biir Sëriñ Tuubaa, say jeex tàkk ci moom. Noonu la ak murit war a doxee. Murit fekk doxee woon noonu rek des la. Kon ñu góorgóorlu ci loolu. Waaye li tax nag ñeneen man a mel noonu moom Cheikhul Khadim, xool leen li mu daj, xool leen fi mu jaar moom Cheikhul Khadim. Ba nga xamante ni dañ laa génne dëkk ba nga dëkk, nekk fa sa njaboot, ñu wan la gannaaw sa njaboot, nga fas yéenee dem ci tukki bu xat, bu metti, bu tiis, bu tar. Waaye ngir lan? Mooy ngir liggéeyal Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ngir àggale mission. Waaye ngir lan? Ngir la rabu xeetu Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon fi Sëñ Tuubaa jaar, musi suñu gis ku fa jaar te kenn du fa jaar. Faman xaala wasala ilallahi kama wasaltu qulu lahu kazabta. Sëñ Tuubaa loolu la wax. Ku ne àgg na ci Yàlla comme ni ma àggee ci Yàlla, Cheikhul Khadim nee na wax leen ko, da ngay fen. Nee na fi ma àgg ci Yàlla ak li ma jëfal Yàlla ak li ma mel ci Muhammadu Rasulullah, nee na nit dootu ko mel te kenn dootu ko mel, te loolu faat naa. Waaye teewul foofu sax mu ne, waaye daa dem ba ni lu waay di am, lu waay di wut ci Yàlla wala lu ngay am ci Muhammadu Rasulullah, man Ahmadu maa lay branché nga soog koo mën a am nag. Léegi maa jaar waay bi ngir àgg ca Yàlla. Boo bëggee Sëñ Tuubaa am maqaama ak daraja, waaye koo mën a doon, loo mën a yor ak foo mën a jëm, dama gannaaw Sëñ Tuubaa, Yàlla soxlaatul ci yow dara, bëggatul ci yow dara, amatul ci yow biti. Waaye soo bëggee nag am maqaama bi gën a kawe, mooy bëgg Sëñ Tuubaa. Bëgg Sëñ Tuubaa moo féete kaw lépp loo mën a gis. Ba Sëñ Ibrahima Diop al-Mashari nee na boo demee ci pays sunu borom, doo fa fekk tur Yàlla bu gën a kawe bëgg Sëñ Tuubaa, doo fekk tur Yàlla bu gën a kawe kenn Sëñ Tuubaa, doo fekk tur Yàlla bu gën a kawe liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Moo tax waxoon maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ci Thiène Jolof. Cheikh mu ni ko Mbàkke, mu ni ko ba adduna sosoo ba léegi, ca jamono sunu maam Adama ba fii may waxee ak yow, kenn du woote wilaay bu gën a kawe liggéeyal moom Cheikhul Khadim. Daa ne ko te ba adduna tukki, kenn du woote wilaay bu gën a kawe liggéeyal moom Cheikhul Khadim. Ni ko Cheikh mu ko Mbàkke, bu ko xanaa xamoon ne murid bu mu xëyee ba jant so xëy murid moomee, buñ ko peesee ak jaamukatu Yàlla bi nga xam ne xaalisu Alquran la, nga xam ne loolu rek daraja la. Jaamu Yàlla 70 at musta mooy Yàlla la Sëñ Tuubaa wax, musta geesu lu dul Yàlla, dëgmal Yàlla. Nee na xëyu murid bi da koy wat dindi ko mu.
Ahmadou Bamba jaajëf.
Ahmadou Bamba jaajëf.
Ahmadou Bamba jaajëf. Ahmadou Bamba jaajëf.
Ahmadou Bamba jaajëf.
Ahmadou Bamba jaajëf.
Ahmadou Bamba jaajëf.
Xaadim Rasul jaajëf.
Xaadim Rasul jaajëf.
Xaadim Rasul jaajëf.
Xaadim Rasul jaajëf.
Habibullahi jaajëf.
Habibullahi jaajëf.
Jaarullahi jaajëf.
Jaarullahi jaajëf. Kon waa jaamoon boo ko Sëñ Tuubaa ba nga xam ni boo ko xëyee benn xëy la wax sa jaamu Yàlla raw borom jaamu Yàlla 70 at talam xaadisu Alquran. Waa gaa yi nekk ci liggéey Sëñ Tuubaa kon ñooy dem jël seen doom joxe, jël seen alal joxe, jël seen lépp joxe. Kon ñooñu ñoom Qul yaa jaani Ahmadu, boo waxati sunu borom wala leer sax neel yow sama dëkkandoo, maa ngi yow a dëkk yow. Sëñ Tuubaa, yow maa ngi yow dëkk. Kon dëkkaale ak Yàlla, boo ko bëggee xam ci kaw suuf, na sam xel dal ci Sëñ Tuubaa, xam ne mooy ki dëkk ak Yàlla, mooy ki nga xamante ni dafa dem ba Yàlla xëcc ko, taf ko ci wetam, jël léppam jox ko. Mooy ki nga xamante ni Muhammadu Rasulullah da ko béréb ni ko kaay leen ci sunu borom, ma àggale sama ngërëm ci yow, gaaral ko Yàlla borom bi subhaanahu.